Rawatina ñu dëkkee ci Medina Baye. Teewlu leen kàddu yi Maulana Cheikh al Islam ci Bëgg TV. Mbir mu jëm ci koor gile, ormal ko war na rafet lool. Déglul Maulana Cheikh al Islam kàddoom yile.
Fa man shahida, ku teewe na mu, minkum ci yéen, saara teeral weeru koor, fal yasumhu, na mu xoor ko de. Képp koo xam ne sax na fi moom ne weeru koor wi teru na, na xoor rek. Waaw, li koy saxal nag mooy ñaar ñu maandu gis ko, wala mbooloo moo xam ne duñ daje ci fen gis ko, wala ñaar ñu maandu toxal ko jële ko ci ñaar ñu maandu, wala ñu toxal ko jële ci mbooloo, wala toxal jële ci ñaar ñu, wala mbooloo toxal jële ci ñaar ñu maandu, wala mbooloo toxal jële ci mbooloo. Lu ci mën a am rek dana saxal weeru koor, loolu rek koy saxal nag. Yonentu ne ñun waaw xeet lañ koo xam ne duñ jëkki si baraka waa calcul. Waa buñ gisee weer wi xoor rek, buñ ko gisee xoor yi, buñ ko gisul wàññi 30 guddi. Waa ci baraxlu tàmbali koor xoor, suñ ko gisatee xoor yi, suñ ko gisul xoor 30 guddi xoor yi. Loolu waaw lu leer la, waaye amut seet ci biddiw, amut ci seet ci almanaat, amut ci dara. Waaw, buñ ko gisee xoor daal, buñ ko gisee xoor yi, buñ ko gisul dañuy wàññi 30 guddi rek, loolu moo leer. Waaw, wute bu bëri bi yëpp ñu jàngatu koy laaj nañ saafe yi. Waaw, laaj nañ Sidina Ali lu tax wute bëri, mu ne su fekkoon ni ñi xamut ñëpp noppi nañ, ban wuute yëkkati ku jaa dina de. Waaye xam-xam tomb la boo xam ne daal ñu réer ñi ñoo ko yaaxal de. Waaw, ñi wax te waruñoo wax.